Dawa dawa daw ba démb laa wax Déthié génnaat tey. Te bu mu génnee loolu la doon tontu. Ku doxul dégg nga, ku sa ndey, xanaa sa ndey di bu ñëwee naan ay man, il a répondu, am na ñu may jéem a jaxaseeg Sonko, am na ñu ñuy jéem a jaxase, ku may jéem a moom, ku may jéem a, am na ñu may jéem a. Kon moom lay wax, am na ñu may jéem a jaxaseeg Sonko. Jaxase boobu lan la? Kon mooy am na ñu dem ci Sonko wax ko ne ko lii ak laa, te loolu laa wax ne Sonko dem nañ wax ko ne ko Déthié nee na. Sonko téye boppam ci Déthié. Déthié toog wéet, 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 ku bu wéetee nar a xaru, Déthié daw ñëwaat. Moo tax bu mu génne tey wax na ko, te loolu démb laa ko wax. Donc ñu newul ci sphère politique bi mun nañ bañ a xam, mais ñoom xamante nañ, parce que ci sphère politique bi la information yi day jàll. Bu dara amuloon, Déthié du génn tey naan am na ñu may jéem a jaxase ak Ousmane Sonko bay nangam ak nangam. Donc moo ko wax. Dañ ne ku dugg ci waañ bi nga ne tuuruma ñeex ma. Déthié loolu la def. Ku dugg ci waañ bi, non, non, tuuruma ñeex ma de, tuuruma ñeex ma. Loolu leerul. Képp ku nekk nag koo xam ne am na nag ñoo xam ne ay doomu biiral lañ, ñoom dañuy gis dëgg di ko nëbb, bugg a fen, bugg a nang, mais Déthié lu ko ko wax loo tey? Bu muy weddi waaye xaru moo tax mu génn tey. Gëjoon na génn de. Sama waxu démb moo waral génnam tey. Paxu kaña la. Da ngay tàngal ndox sotti. Kaña gi da ngay gis mu génn, tàng jër di daw. Déthié ma nga woon ci paxu kaña. Maa ko génne, dama tàngal ndox ba mu tàng. Ma ne fii paxu kaña la. Kaña gi dina génn tey. Dama ko sotti rek, kaña ga génn. Tooy xepp, tàng jër di daw. Loolu gis ngeen ko tey, démb laa sotti ndox ma. Ndox mu tàng laa sotti ci paxu kaña ba, Déthié génn. Ba mu génnee ci loolu laa wax. Ñu may jaxase ak Ousmane Sonko, te Déthié musul yor discours boobu. Bu ñëwoon day wax li muy wax. Am na ñu may jaxase ak Ousmane Sonko, mi ngi koy doo ko wax. Donc am na, y a pas de fumée sans feu. Bu leen ma dugal ci ay wax. Mollah du waxantu. Xale moo may dékku, mais mag moo may daan. Mollah amul jotu waxantu. Yéen a ma ñime, mais ñi nekk ci kaw, ñi ngeen di jaamu, ñimewuñ ma. Yéen a ma ñime, mais ñi ngeen di daw seen ginnaaw, ñimewuñ ma. Ku ma ci affronté nga xam ni jàmbaar ñëw na sa kër. Ku ma ne këng, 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 këng. Allo, kooku man la Mollah. Ubbil ko. Kenn ci ñoom yabu ma. Xam naa nag lu ma yàgg ak yéen nii di wax nii moo tax ngeen am ñoo xam xamuñu kenn kan laa, moo tax ñu bugg ma yàpp di werante samay wax. Man du ma waxantu. Ñi ngeen di jaamu di daw seen ginnaaw dañ ma ragal. Ku ma ci ne ah, da ngay génn, da ngay tontu par force. Fu ma fëggee tànk, gaa yi daw. Ñu fi bandi bandi lu yëpp dama leen noppiloo ci réew mi. Dama fi am gëdd, dama fi am gëdd. Sama kàddu Yàlla barkeel ko. Du ku nekk ma ñeme de, parce que man damay jaar ci dëgg bi di wax lu tàng jar. Dëgg xàq bil xàq. Bu ma dee dëgg di jeex. Moo tax man samay wax duma ci werante. Non, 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 duma ci werante mukk. Gone moo may dëkk, mais maga may daan. Bu ma gisee wax nit ay mbalitam ñëw naan dañuy tonton rek, man damay ree. Ma ne ñii xanaa yëguñu seen baay laa këf xuuram, këf naa seen xuuru baay day boxam bu yàgg. Xanaa yëguñu. Gone yi yëguñu leen seen baay li muy daj. Seen baay yóbbante na ci man ne Mollah wàññil pañe xuur yi. Seen baay yóbbante na ci man ne Mollah bàyyil xuur bi. Mais gone yi ñooy yuuxu ci kaw, xamuñu lu seen baay di yuuxu. Ñu ñëw rek di yuuxu, ah Mollah. Non, laaj leen seen baay. Nan laay wax ak Déthié, Déthié di tonton teg man, may tontu ay mbalitam. Est-ce que nan laa mën a wax ak Déthié rek roof tàngoor mu yuuxu, ma ne hu, gaa yi woo Mollah, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd. Mbalitam yi ñëw de, non, duma leen tontu de. Seen baay laa këf xur yi ci suuf, boxom ndànk, en douceur, di boxom xuur yi en douceur, mu yuuxu. Gone yi ñu yuuxu nii, non, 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 ndànk ndànk, laaj leen seen baay tax mu yuuxu. Ci suuf laa ko jël, ci pet, wax nañ ci code, comprendre na li ma wax. Kon duma ci werante, moom mii l'intéressé xam na li may wax. Toog na. Léegi nag fa laa yem.
Bugguma di enchaîner ak di accélérer parce que defuma dara, damaa romb rek. Mënoon ngeen ko yërëm bàyyi noonu, mais mbalitam yi ñëw benn benn day tax ma dugg feneen feneen. Te Déthié defuma dara. Bàyyi leen Déthié waaye ngir Yàlla, yërëm leen Déthié, bàyyi leen ko mu dem, bàyyi leen ko mu dox, bàyyi leen ko mu dox. Loolu rek laa leen ñaan, bàyyi leen ko mu dox. Wala ñëw indil ma seen paracétamol yi. Non, Mollah, Déthié du cible bi, Mollah, Macky cible bi, Mollah, ñëpp ay cible, ñëpp ñooy cible. Mollah amul Macky, Déthié, ñëpp ay cible. Képp ku jàkkaarloog peuple bi, nar ko fen, nar ko toroxal, nar ko sosal, nar ko yàqal, di ma jàkkaarloo. Man sa cible du sama cible, man ñëpp ay cible, ñëpp. Yàlla ma yónni may wër askan wi, di leen sàmm, di wër doon seen gardien, gardien du temple, askan wi, di leen sàmm. Ku ma gis ngay def yëfu dëmm, génn guddi gi di jéem a am koo lekk, ma tëb waa nga gaa yi, yow lan la, kii dafa bëggoon lekk kii. Continuer li may def, di protéger, di protéger. Man askan wi laay protéger. Kenn mënu ma ne kii mooy not noon bi, kii mooy non askan. Man askan wi ñoo ma yitteel, askanu kepp, le peuple dong, le peuple kepp moo ma yitteel kese. Point. Voilà. La ma ca wax sax bëriwul ci moom. Loolu laa wax, la ma ne dama codé naa ko ay fan. Tey ma wax ko. Ñu bëri ñaan nañ ma nag, dëgg-dëgg ñu bëri ñaanoon nañ ma, ñu bëri. Am na ñoo xam ni woo nañ ma ba ñu déggee code bi, ma ne am na ab opposant bu doon jëw Sonko, ñu jàpp ko. Am na ñu bari ñu ngeen xam, woo nañ ma. Waaw, Mollah, mais ñooñu ay calcul politique lañ. Xam nga man tam bandi laa, damay taxaw nii rek. Mollah, naka moom? Oui, dégg nañ li ngay wax gayen. Oui, mais jàpp ci quoi. Lan la, kan laay wax? Non, Déthié ngay wax, Déthié, mais xoolal, wuy ma, jàpp ci sek Déthié dañ koy soxla quoi. Non, ñun dañuy soxla Déthié parce que gis nga bu ñu demoon deuxième tour boobu, élection yi sax Macky Sall dëpp ko. Bu ñu demee deuxième tour nañ ko soxla, mais boo waxee nii nangam nangam, ma ne ah waaw, d'accord, daa am problème. Kon bu ma wax non, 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 ngir Yàlla jàpp ci rek, parce que ñun dañ koy soxla, ñun dañ koy nii, dañ koy naa. Kon ñoo ko calcul politique lay waxee. Mais dama lay déglu nag, mais du ma def li ngay wax parce que yow calcul politique ngay doxalee. Yàgg yàgg dama koy wax. Donc dama lay déglu rek ne waaw, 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 si, ah waaw, non, dañ koy soxla. Ma ne ah d'accord, da ngeen ko soxla, waaw, d'accord, d'accord. Yéen parti bi ngeen koy soxla, mais man peuple bi soxlawu ma ko. Man peuple bi soxlawu ma ko. Yëfu traître lay def. Donc man peuple bi moo ma yitte, la patrie avant le parti. Mais affaire boobu bu ma ko waxee, coow la riir na fi, ñu bari woo nañ ma ne non, Déthié, ñoom ñëpp a xam Déthié la. Ñëpp ñuy wër politique bi xam nañ ni Déthié laay wax. Ñëpp. Kenn ci ñoom woowu ma juum. Kenn ci ñoom woowu ma ne ma Idriss Seck ngay wax. Kenn ci ñoom woowu ma ne ma Macky Sall ngay wax. Kenn ci ñoom woowu ma ne ma Bougane ngay wax. Kenn ci ñoom woowu ma ne ma Mimi Touré ngay wax. Ñama ca woo nekk ci politique bi yëpp dañ na ma, waxuñu ma Cheikh Tidiane Dièye ngay wax, dañ na ma Déthié ngay wax. Déthié moo ko def quoi. Moo tax nangam la, moo tax Déthié génn na te jéggaloon nañ ko bàyyi parce que nee na am na ñu koy jaxaseeg Ousmane, mais nangam nangam, mais grave, kenn jéemu la jaxase, jàppalante, jàppante leen, jàppante leen, na dëggu rek, na dëggu, dégg nga? Déthié n'est pas négatif, na dëggu. Déthié na dëggu rek, jàppante na ngeen dëggu, na dëggu. Lu la Ousmane ji, ji ko ko, bu loo gëm sax, loo gëm wax ko ko, xam nga, yéenay ànd quoi, yéenay ànd, ok, yéenay ànd. Donc loo gëm rek wax ko ko, jàppal, jàppal laa, jàppal mu jàpp, ànd day sincère, ah. Loolu rek laa amoon lu ma lay conseil, sinon le reste, y a pas de problème. Voilà. Le peuple est souverain. Il y a pas de division, ni d'amitié, ni de àndandoo de fake. Le peuple est souverain. Dee leen jiital peuple bi, bàyyi leen seen intérêt politique yi. Non, non, opposition, ñun gëmuñu loolu. Ñun peuple sénégalais lañ gëm, ñun gëmuñu loolu gaayen. Bàyyi leen seen teg deal yooyu ngeen fi nekkee. Opposition bi, Macky Sall ci opposition bi la bokkoon, daf ñoo dóor, daf ñoo teg deal, daf ñoo teg deal Macky Sall. Seen yëfu dëmm yooyu da ngeen koy wax ñeneen. Non, opposition bi dañ jég booloo, essayer de diviser l'opposition. Opposition mosuñu juboo, ku ci nekk sa intérêt nga yor.
Barki démb rek Bougane wax na ko fii, dafa bëri tóob. Lu Macky Sall xam ci opposition bi, gars yi ñoo ko tóopee, ñoo ko tóopee. May leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm ci opposition bi, lillaahi wa rasuuli. Noppal leen seen bopp quoi. Li nga ñuy jéem a gëmloo nii, ñun dañoo dund expérience bi. Ci opposition bi lañ doon nekk di xeex, Macky Sall bokk ak ñun di xeex, moo ñu def lii. Ci opposition bi lañ doon nekk di xeex, Mame Mbaye Niang di xeex ak ñun, tey moo ñu indil lii. Dëkk bi tàkk na, ay nit dee ci ndax Mame Mbaye Niang mi ngi woon ci opposition bi. May leen ñu jàmm ak opposition bi. Ay non, dañ booloo ba dañuy fen. Opposition bu suñu booloo, dañuy booloo ci benn intérêt, tak tak tak, bu ñu arrangé wul ñu dem seen yoon. Da ngeen di fen, mun leen boole opposition. Da ngeen di fen, da ngeen di fen. Bokkuñu ambition ñoom ñëpp, da ngeen di fen. Bokkuñu objectif ñoom ñëpp, da ngeen di fen. Loolu wax leen ko xale yi doog dugg ci politique bi. Macky Sall ci opposition bi la newoon ak ay nitam, ànd ak ñun di xeex, tey mi ngi nii. Youssou Ndour ci opposition bi la nekkoon, ànd ak ñun di xeex, tey mi ngi nii. Ñeneen ak ñeneen, tey mi ngi nii. Seen fen yooyu da leen ko wax xale yi doog a juddu. Ñun ñoo leen ëpp expérience ci politique bi junni yoon. Da leen ko wax xale yi doog a juddu, nax leen leen. Non, opposition ñoo booloo, ñoom nañ ko bañ a tas. Da ngay duul de, da ngay duul de. Benn intérêt leen boole, bu ñu paree ku nekk day dégager. Suba sax dañuy reyante seen biir. Da ngay duul de. Musuñu booloo. Ku ci gisul sa bopp da ngay dem sa yoon. Musuñu booloo. Ba ñu wax tey dialogue, ñoom Khalifa Sall ñoo génn naa non, du kii nangam nangam, ragal foog ni Ousmane Sonko day dialogue, day ñëw jiital leen. Seen intérêt rek moo leen yitteel. Le peuple est souverain, avec le peuple, pour le peuple. Bu ñu nangu bàyyee sañu loxo ay politiciens, bu ñu nangoo bàyyee sañu dëkk ay politiciens, bu ñu nangoo jël sañu lépp jox ko politicien. Politicien wor fen, wor fen. Sonko mii en 2019 yàggul dara, xeex na fekk ñoom, ñoom ñëpp ne ko fi ñukk na yàq bu naqari, dem ànd ak Idrissa Seck. Ñoom ñëpp 2019 démb la, boobu laa gëj Sénégal. Sonko taxaw, ku ñëw ci Sonko mu wax la dëgg nga daw, ku ñëw ci Sonko wax la nga daw, n'est-ce pas? Alors ñoom ñëpp dem jàppale Khalifa Sall. Donc ñooñu bu sotti woon kon Idrissa Seck mooy falu, bu fi Macky Sall newul Idrissa Seck mooy falu. Donc ñooñu du ay conviction de, du projet de. Projet 2019 mi ngi fi ba léegi. Te bu ñu ñëwee ñoom ñëpp gis Ousmane Sonko, projet boobu la leen gëmloo, ñu ne ko fi ñu ko ne yàq bu naqari daw topp Idrissa Seck ndax ay calcul politique. Donc du tey la ñuy ñëw dañu gëmloo dañoo bëgg projet bi. Xanaa xale bi démb la juddu. Diggante boobu xanaa dafa am ku ci judd 2019, dafa am ku ci juddu ñëw ci politique bii. Projet boobu la Ousmane Sonko yoroon en 2019, ku ñëw mu jox la nga xool la projet la. Non man, non non, man sama intérêt laay wër. Man non non, fi amul intérêt, projet la ñëw. Non non, ñoom ñëpp sànni ko projet ba dem ànd ak Idriss Seck. Donc tey boo leen ñi gis ñi, non, ça va, ils sont là que pour leur tube digestif vraiment. Ay dóor kese, ay dóor kat lañ ñu mag a mag a mag. Gëmuñu projet, gëmuñu dara. Bon. Léegi nag ñu lu ci des mooy ñu song suñu li nga xam ni mooy suñu manifestation bu ñu fas yéene def ñun le peuple sénégalais, nga xam ni politiciens yi ñi ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Li ñu fas yéene def mooy ce vendredi ñu génn taxaw, taxaw jaayante pour suñu libération du peuple, la libération du peuple sénégalais, incha Allah. Donc nañ ci gën a farlu, nañ ci gën a taxaw, nañ ci farlu, nañ ci taxaw ñun peuple sénégalais bi, incha Allah. Ce vendredi à 15 heures, comme nuñ ko defee woon ci taxawaay bu rafet vendredi bii passé, gagné nañ terrain bi, gagné nañ ci lu bari loo xam ni ci combat bi. Buñ ko ci tegaatee ce vendredi là, léegi mbir yi leer naññ, léegi mbir yi leer naññ, incha Allah. Donc bu ko kenn fàtte, ce vendredi à 15 heures dañ ko ciy tegaat tambour battant, incha Allah, comme ni ñu ko defee woon. Gàcce ngalaama, macha Allah. Macky Sall bàyyiwul ba léegi lu mu màttoon, musu ko bàyyi. Report bi bàyyiwu ko, da ko màttoon. Xale yi mu jàppoon ñëpp bàyyiwu leen. Xanaa waa Daara Jolof ak yooyu, macha Allah, mais ñi nekk Dakar yëpp defeere na leen. Ba léegi may ñu fu ñuy marché, ba léegi nangu ñu jox ay autorisation. Donc comme lu fi newoon mi ngi fi ba léegi, ñu nit Ña ngi koy làbbali ba léegi.